Yow Mat Lamin, na nga gaawtu fab màndaxem bahru muj tas mustafilun faahilatun te way ci Seex Abdou Khadir mi Yàlla may may yu yaatu. Seex Abdou Khadir imaamu xat xaddamat hukumaatu ko nit ñu baax ñëpp fonkoon is sayanatu sifaatu. Royteef la ngir melo yi mu am moom, lépp luy xarakaatu ci sunna rek la ko daa def ak lépp luy sakanaatu. Tey noo ngi woote bisam bii, fas yéene woote bu yaatu. Ñu ñaan ci mbooti bisam bii at mii di ñëw bañ a laatu. Ku teew ren yi déwén nag na teew te kenn bañ a faatu, te ñëpp am jàmm ak wér ak xéewal ak barakaatu. Seex Moustapha, noo ngi taatan wagaan yi seet na te yaatu.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci pàkk bu sell, kër gu barkeel. Noo ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, yilimaani yilimaan yi, dend ak doomam ju tedd ji, Sëriñ Moussa Mbacké Cheikh Abdou Khadir. Mu jël ndigal ca magam ja war a waxtaan ak yéen, Sëriñ Cheikh Mbacké mu Cheikh Abdou Khadir. Mu jël ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy Sëriñ Touba, te ku ne xam diggante Sëriñ Muntaxa ak kër gii. Ñu yëkkati nag sunu kaddu ci lu ñu jëm, bis bu kenn dul fàtte te yàkkamti bu yegg si, ndax bu ñëwee ku ñëw ca bis ba am ca la Sëriñ Touba waxoon. Bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké boobu mooy ban? Mooy 3 fan ci weeru baraxlu, ci mooy 3 fan ci weeru tamxarit, di la 29 juin ci weer wi nu nekk. 3 fan nag ci weeru tamxarit ci la Sëriñ Touba waxoon maam Thierno Birahim. Thierno mënu ko Mbacké, mënu ko yéexal say jéego ba ngay dem ba bëgg a ñëw, koo dajal sa borom jéggal na ko. Ñu fas yéene ko ca fàttaliku, ñaanal ko, ñëpp fàttaliku ko ak taa ñaanal taawam bu baax ba, sëñ Modou Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Moussa mii nag, su ngeen gisee mu toog, kaddu sëñ Cheikh bu jibee te mu jëm ci moom dana ko jottale ak sëriñ Sidi Mbacké mi nga xam ni moom lañ teg màggal gi ci loxoom, mu teg ko ci daayira yi, ñëpp ñëpp ànd nañu. Kan mooy Cheikh Abdou Khadir yi di maa ni teg ba liggéey? Moom la sëriñ Lamine Diop ni woon boo demee ci àll ba penku réer la, ne boo séenee Cheikh Abdou Khadir kabaral, mooy penku. L'islam jëmu ko, Sénégal yëbu ko, waaye sëñ Abdou Khadir kenn ñaawul ci moom jukk, kenn ñaawul ci moom njort. Jukkay teen la yore, ku xëy rek uti teen, mooy Cheikh Abdou Khadir. Kon dañuy yëkkati sunu kaddu jox ko sëriñ Moustapha Mbacké, mu yëkkati ci kaddu magam yu baax ji ak xalif général kur mu Cheikh Amadou Mountakha. Nun ñëpp nu ànd déglu ko.
Ñi ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yi teew yëpp, alxudoorul karim bépp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem fu ab jullit mën a ne ci réew mi, di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy ab xalifaam ne ci jataayam. Di leen ko bëgg a jot li kàddu yi may bëgg a wax ci jataay bi yëpp, ci aw làmmiñam ak ci turam ci laa koy jottale. Mi ngi leen di nuyu moom bu baax, di leen sant. Fu ab taalib bi mën a ne, fu mbokk mën a ne, mi ngi lay nuyu. Fu ab jullit mën a ne, mi ngi lay nuyu, di leen sant ñoom ñépp, di leen wax ne ginnaaw bu mu jotee ndigalul xalifatul aam li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahullah wa nasara, ginnaaw bu mu ca demalee boppam bi ñu jubee julli gi ba gis ko, ba mu joxaat ko ndigal yeesal bisu màggal bii, mi ngi leen di yëgal yéen bokki taalibe bi, ginnaaw bu mu amaatee ndigal ñu jox ko ci ndigal ne kon na ngeen ko daa defee, na ngeen ko ni defee. Moom it nag kon mi ngi leen koy yëgal bis Cheikh Abdou Khadir bi ñu war a def, tam war a dëppoog 29 ci weeru tubaab bi ñu nekk, di war a di dajeeg bisub dibéer, war a dajeeg 3 fan wala 2 fan ci tamxarit. Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ àgg ci ak jàmm te defe ko ni ko borom bëgge. Sëñ Cheikh nee na nag mi ngi ko yëgal mboolem kuy mbokk, mboolem ñi mbokkal Sëriñ Touba ñëpp, mboolem mbokki sëriñ bi yëpp mi ngi leen ko yëgal. Mboolem fu kër ne di këru diine mi ngi la koy yëgal. Mbooleem fu ab taalibi ne mi ngi la koy yëgal. Mbooleem fu soppeb Cheikh Abdul Xaadir nekk mi ngi la koy yëgal. Baraana lool ñu ko sopp yi soppi soppin woo xam ne te sax mosuñu ko gis. Ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di yëgal ci bisam bii nga xam ne ni ko Ablaye waxe, sëriñ li ci sëriñ bi waxoon ca ba muy gën a àdduna ku ne dégg na ko. Ñi ngi leen di ñaan Ku ñëw na nga àndaale say bagaan te taatan ca ci darajaam, ci li ko sëñ bi sédd nga mën ca am. Yàlla na ko Yàlla defal. Ku ko defee ak pastéef la ko sëñ bi sédd ci bis bii séddoon ko ko, Yàlla mën na la caa sédd. Yàlla na ko Yàlla defal. Te ñëpp nag ñëw ci pastéef, ñëwit ci façon dundal guddi gi ci ni mu ko bëggee moom. Ku ne xam na nag ni mu ko bëggee, mooy ni ko Yàlla bëggee ak yonent bi rek ak sëriñ bi. Kon nag ñi ngi koy yëgal mboolem fu daari kaamil ne, ñi ngi leen koy yëgal mboolem foo xamee ne si ci daari kaamil ci Touba ak ci dëkk yi nga xam ne ñoo aju ci Touba yëpp, fuñ mën a ne. Alaaji dana ko gën a leeral sax. Fu daara ne rek ci aju ci Touba, muy Daaru Musti, muy Njaaréem, muy Daaru Salaam, muy ak yeneen yi ma tuddut yëpp. Fu daara Sëñ Touba ne rek, ñi ngi lay ñaan nga jàngal, nga farlu ci njàngum xasaayit mi, farlu ci njàngum alxuraan mi. Yàlla na ko Yàlla nangul lépp. Moom mi ñuy defal bis bi dafa doonoon ku farlu ci jaamu Yàlla, ku farlu ci bëggu bokk, ku farlu ci topp sunna, ku farlu ci jokk ak bokk waxtu wu ne. Kon bisam bu agsee royukaay la ci ñun ñëpp. Fu masaa toogub jataay, boo toogee jataay, boo mënee tànq buy déglu alxuraan, da nga ci jëlee loo xam ne mën na laa jëriñ, buy waxtaan da nga ci jëlee loolu mën a jëriñ. Doon na koo xam ne guddeem ak bëccëgam lépp joxoon na ko sun borom. Daana wax ne kuy fàtt koo xam ne si yaa ngi fàttali ko laaye tatajaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, doo tayel ci naafila. Loolu mu ngi sóoratu Sajdati. Muy waxati ne amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'ima yaxsaru laaxirata wa yarju rahmata rabbi. Ku koy xalaat da nga sawar ci naafila. Dellu waxati ne inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfihi wa thuluthihi wa taifatu min alladina maak. Mooy nga ko koy farlu da nga. Kon nag yal na nu Yàlla dimbali ci darajaam. Yal na nu Yàlla dimbali ci ñu defare bis bi nam ko bëggee. Ñun ñëpp ñu roy ci jikkoom. Boroom xam-xam yi waxtaan ci kanam danañ leen waxtaanal ci jikkoom, waxtaan leen ci siiratu saatiya ba ngeen xam ni mu doon dunde. Doonoon nag ku ma tënk naa ci tuuti rek ne kaana yukarrimu ahlal fadli, kaana yukarrimu duyuufa wa ahlal fadli, wa yasilu rahimahu wa yafu amman asaa ilayhi, wa kaana mufarriha sibyaani yamurru alayhim wa yusallimu alayhim fa yabtasimu lahum wa yahuudu almarid wa yad'u llaha lahu bishifa, wa kaana yuhibbu makaarima al axlaaqi wa yubqidu alxuluqa sayyi wa yakrahu alkadiba walqiibata wannamimata walmakra walxadiixata walxiqda walxasad. Loolu moo doon jikkoom. Doonoon na koo xam ne ku daa teral gan la ak ku baax ku mu gis, di jokk ak bokk. Daana jéggale ku def loo wurta def. Daana bigal gone bu leen masaa romb, dana leen nuyu muuñ ci seen kanam. Daana seeti ku wopp te di ko ñaanal ak wér. Daana bëgg makaarimul axlaaq yépp nag yi lislaam wax. Ku bañoon jikko yu ñaaw la, waaye ku bëggoon jikko yu rafet la. Yii di yàq yépp nag moom te lislaam di ko bañ yépp nag la ko daa bañ. Mooy wax lu amut, jëw, rambaaj, bañ sa moroom doomu aadama, iñaane ko. Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbali ñu roy ci moom. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wala assalaamu aleykum. Nubdi tafaa'ulana bil aamil hijriyil jadid alqaadim. Wa nasalullah azza wa jalla an yakuna haama amnin wa amaanin wa istiqraarin wa raqaa'in. Innahu yasirun ala llahi wa ma dalika ala llahi bi aziz. Li ñuy jeexale mooy ñi ngi gaat nga bu baax ci atum mu bees mii di bëgg a ñëw. Bëgg mu doon atum jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ko muy atum mu am kóolute, muy sécurité, am ak dal, muy jàmm, am dund bu yaatu. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Yomb na Yàlla te jëfewu ko. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaam.
Di yëkkati ay kàddu ci turu ak ci ndigalu Cheikh Sidi Mbacké mi nga xam ne moom la Jël kàddu, moo jël ndigal ci ay kilifaam, war a woote bis bi, di coordinateur bis bi. Sëriñ Sidi nee na mi ngi woo mboolem jullit yëpp, tàmbalee ci képp ku askanoo ci Maam Maharam ak noo ci bokke, ñu ngi lay woo ci bis bi, ndax ñoo bokkeem ci bis bi képp. Ak képp koo xam ne kii yaa ngi askanoo ci Xaadimu Rasuul ci njabootam, ñu tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, tàmbalee ci Soxna Faati Dia Mbàkke ba ci Soxna Maymunata As-Suxra, ak mboolem bokki mbusoo bi yëpp, ñoom ñoo nga xam ne ñoo moom bis bi. Kon ñu ngi leen koy fàttali, di leen ko yëgal. Sëriñ bi nee na bisu Cheikh Abdou Khadir ñëpp a ko bokk, waaye rawatina ak bokk yi, taalibe yi, wëlëre yi ak xarit yi. Ndax Cheikh Abdou Khadir de moom mbokkam mooy lan? Jullit ñëpp ay mbokkam lañu. Taalibe mooy ñan? Mooy murid yi yëpp ay taalibeem lañu. Xàmmewuloon ki fare ci moom, jébbalu ci moom, ak ki jébbalu ci keneen. Ñëpp la boole woon def ay taalibe. Kon sëriñ bu baax noonu lay mel, du xàmmee ab taalibeem. Taalibe bu baax it hakaza, du xàmmee ab sëriñam, ñëpp lay def ay sëriñ. Ku baax rek mooy wut ci yow lu baax. Sëriñ Abdou Khadir noonu la defoon, yéene ñëpp lu baax, doon joxe lu baax. Kon bésam bi nag, kon képp ku bëgg lu baax rek, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Ñu ngi ci woo mboolem kilifa yi diine yi, turuq suufiye yi, ak fu ñu mën a doon rek, ak fu ñu mën a jógee rek, ndax ñëpp ay bokkam lañu, ñëpp ay xaritam lañu, ñëpp ay soppeem lañu. Kon mi ngi woo ñëpp, bawul kenn ci ñooñu ñëpp. Ñu ngi woo itam mboolem képp koo xam ne kii da ngay jàng alxuraan nag, ni ko sëñ bi waxee léegi, ak foo ko mën a jànge, moo xam ci daara yi la, moo xam ci kër yi la, moo xam ci mbooloo la, moo xam ku wéet la. Ñëpp jàng alxuraan, jàng ay xasida, ndax moom kat alxuraan moo doon yitteem. Musta xëy te jàngu ko, musta xëy itam te jàngut xasida, musta xëy itam te balaa gis nit ñi rek wax ak borom ba noppi, ci alxuraan la koy jaarale. Kon nag kooku koy màggal bisam, da nga ko fonk alxuraan bu baax a baax ak xasida. Kon ñu ngi woo képp ku mën a jàng alxuraan, képp ku mën a jàng xasida rek ci bis boobu le. Ñu ngi ci woo itam mboolem kilifa yi diine yi ak mboolem kilifa yi aada yi ak mboolem kilifa yi politique yi. Ka jiitu ci ñooñu nag mooy kilifa réew mi, mooy Mouhamadul Bassir Diomaye Faye ak Seydina Ousmane Wasirul Awal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ci réew mi, président Assemblée nationale ak mboolem xukuma bi yëpp ak mboolem politiciens yëpp, pouvoir bi, opposition bi ak ñëpp lañu woo, ndax ñëpp ay taalibe Sëriñ Abdou Khadre lañu, ñëpp ay bokkam lañu, ay xarit lañu. Kon ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu la. Ñu ngi woo itam di fàttali nag képp koo xam ne kii daa nga waajal aw ñam di ko def ci bés bi, ndax ndaw ko nay sax da nga yittewoo lool. Kon nag képp koo xam ne daa nga waaj indi ay ñam, ñu ngi la koy fàttali baax, di la ko yëgal. Ñooñu nag bu ñu ko waxee rek xel day daj ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg a tudd. Ku mel ni waa kër sëñ Cheikh Bara Mbacké, taxawaay bi ñu ci daa taxaw. Waa kër sëñ Cheikh Ñang Jaabi, taxawaay bi ñu ci daa taxaw. Waa kër sëñ Seydou Ñang, taxawaay bi ñu ciy taxaw. Waa kër sëñ Galasmaane Mbacké, taxawaay bi ñu ciy taxaw. Ak sëñ Mamour Mbacké, Mamour Ndiaye moom sëñ Mbacké Ndiaye, Mbaye Ndiaye Guédé. Ñii ñëpp ay jàmbaar lañu yoo xam ne dañu ciy taxaw ak mboolem mbokk yi nga xam ne dañu taxaw ci jox ay ñam. Ku ñu ngi leen di fàttali bu baax, di leen ci woo, di leen ko fàttali. Di xam ne daal bis bi daal bisub xéewal la, bisub yiw la, lépp lu ci waay sàkku rek mën na ko ci am incha allah. Ni ko si Moustapha waxee léegi rek. Kon ku ne na indi sa bagaan, lu soog bagaan ne mu toll rek ci yow la. Sa pas-pas lu manqué, lu ci manqué ci yow la. Bis bi nag bu masaa jege dafa am lu ñu koy waajale, mooy ay bés yoo xam ne yi dañu koy def, mooy ay guddi di ko waajale bis yi. Yooyu am na ñetti fan yoo xam ne yi dañ koy préparé di ci waxtaan Sëñ Abdou Khadir ak ñoom ko seqal. Bés bu njëkk ba ñu ngi koy def le 24 sulhijja, toll ak 21 juin, ca kër Sëriñ Bousso moom Sëriñ Moustapha Bousso Absatou ci Touba gaar bu ndaw. Kon bis boobu moom itam fa lañ koy defee waxtaan incha allah. Bi ci tege mooy le 26 sulqixda, tolloog sulhijja, tolloog 23 juin, ñu ngi koy defee kër Sëriñ Cheikh Maram Dieng ca Mbacké Bari moom itam. Ba ci tege mooy le 28 sulhijja, tolloog 25 juin, ñu ngi koy defee kër Soxna Maa Awa Mbacké Sëriñ Abdou Khadir ca Daaru Xudoos, kër sëñ Modou Seex Mbacké, sëñ Modou Seex. Kon loolu mooy ñetti fan yi nga xam ne bi moom la ñuy ko def. Ak bis bi nga xam ne bi mooy bis bu conférence bu mag bi, loolu ñu ngi koy def moom le 29 sulhijja, tolloog 26 juin. Te conférence bi thème ba war a nekk alxidmatu ahamiyatuha wa majalatuha. Kon kan mooy conférence bi mooy almuhadir docteur Khadim Sylla moo koy def incha allah. Kan mooy dirigé jataay ba, mudirul jalsa, mooy docteur Khadim Sëñ Sam Bousso.
Mboolem taalibe bu yaakaar Sëñ Abdou Khadre ak fu mën a nekk, ñu ngi lay soññ nga waajal bis bi te bàyyi lépp loo mën a jàpp nga bàyyi ko te ñëw ci bis bi. Kenn képp ko ne ci réew mi Ak ku mën a doon ak foo mën a nekk ci réew, amoo ngànt loolu war a mën a teeñ tax nga ñëw ci bis bi. Kenn képp kuy ab taalibe yaakaar Sëñ Abdou Khadir, nañ bàyyi suñu yitte yëpp, ànd ak suñu njaboot, ñun ñëpp ñëw teew si bis bi, ndax bis bii rek la ñu am. Loo kon nag ñu ngi ci fàttali mboolem daayira yëpp, rawatina fédération Dakar bi nga xam ne Serigne Cheikh Goumbala moo ko jiite. Nee na mi ngi soññ mboolem daayira yi nekk Dakar yëpp ci taxawaay yi nga xam ne daa nañ ko ci am ci bis bi. Nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali waa Italie, daayira bi nekk Italie, ak waa daayira yi nekk France, ak daayira yi nekk Amérique, ak daayira yi nekk Espagne, ak daayira yi nekk Afrique du Sud, ak daayira yi nekk Guinée Bissau, ak mboolem daayira bu yaakaar si Abdou Khadir ak fu mën a nekk ci biir réew mi, ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi. Di ko fàttali itam nag daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération Touba te nekk ci biir kër njaboot si Abdou Khadir yi, ñu xam ne kenn ku ci nekk, ni ñu ko waxee woon ci siyaar bi rek, la ngay def ci kër googee moog li ngay def ci kër gi ñooyam. Kon kenn ku ne taxawaay ya nga daan taxaw ci kër ga nga féete, ñu ngi la ci soññ bu baax a baax. Di soññ itam nag ci addi yi nga xam ne daayira yi daan nañ ko joxe, yooyu yëpp ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax, ñu fandoo ko te am ci yitte. Li ci topp mooy baas bi nga xam ne daa nañ ko def, ñu ngi koy fàttali nga xam ne le 25 lañ koy def. Mbale mi nga xam ne itam nag daa nañ ko def di ko waajalee bis bi, ñu ngi koy fàttali ñëpp, mu war a doon talaata le 24 incha allah. Ñu ngi koy fàttali ñu xam ne màggal gi ren dafa daje ak woote bi nga xam ne sëñ bi da ko woote. Kon nag nañ teel a ñëw te waaj te fonk li nga xam ne moom lañ war def, ñu teele ko, ndax buñ ko teelul day indi ay jafe-jafe. Kon ñi ngi soññ ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di xamal ne daal amul kenn ku am ngant. Taxawaay yi ñu daan taxaw ci kër gi itam nag, ñi ci daan taxaw, taxawaay bi ñu ci daan taxaw, ñi ngi leen ci soññ, surtout daayira turandoo jiili yi, taxawaay yu rafet yi ñu ci daan taxaw, ñi ngi leen ci fàttali, di leen ci soññ bu baax a baax, ak daayira ahlu tarbiya.
Ren xam naa bis bi nga xam ne ni Cheikh Mamadul Muntaxa woote na ko, moo tax ñu am ci ak soppeen soo xaw a ndaw rek, ngir danañu mën a dimbale ñu man cee noppalu ñaari fan bala ñoo egg ca bisu màggalu Sëñ Abdul Xaadir gi. Kon ñu ngi woo sëti Sëriñ Abdul Xaadir yëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, rawatina sunu mbokki bopp yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal lépp. Bu ñu woowee waa kër Soxna May Kubra moom Cheikhul Xadim ak waa kër Soxna Xadi, ndax sëriñ bee ñu ci joxoon ndigal. Nee ñu li ko ëppal solo rek mooy mbokk gi doon benn ba noppi ñu koy jokkalante. Kon nag ñu ngi leen woo, bàyyiwuñu kenn, rawatina li ko dalee ci kër Seexi Sëriñ Touba yëpp. Bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Fall, manees naa tudd ne xëy na Sëriñ Madiba Sylla mi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ mujjee seexal. Buñ leen tuddee rek tudd nañ seexi Sëriñ Touba yëpp, rawatina nag ñiñ bokkal Sëriñ Touba, nga xam ne ku tudd Cheikh Mamadou Moustapha ba si Cheikh Mamadou Mourtada tudd na ñëpp. Bis bi nag ren mi ngi tombeek le 26 incha allah, muy conférence su sëti Sëriñ Abdul Xaadir yi. Bàyyiwuñu kenn, dañuy bañ a tudd rek di juum, waaye la ëpp solo nag ci ñun mooy takk suñuy ndigg, na ma ko daa waxee rek, jël lépp jaay ko jëndee ko taalibe, roy ci Cheikh Ibra. Loolooy tax sunu mbir yi mën a gaaw a yomb lool, ndax day ñun dañoo doon ab porte ci liggéey bi. Saa su conférence bi réussité rek, bis bi dana mucc ayib, ndax nit ñi ñëw bala ñoo xam bis bi, conférence bi moo leen mën a wax li bisub Sëñ Abdou Khadir bi nu mu war a doxee. Te Cheikh Mamadou Moustapha wax na ko léegi, Sëñ Abdou Khadir jëmm la joo xam ne soo bëggee xam mooy kan, da ngay xool ci lislaam rek. Ab tool la bu yaatu boo xam ne moom da ci doon bay waaram, bay waar goo xam ne ni yaakaar naa àdduna sépp teg nañ seen bët. Kon ñi ngi ñaan ñëpp teew ci le 26 incha allah, muy dëppook alxamis. Di ñaan képp koo xam ne teew nga ci conférence sëti Sëñ Abdul Xaadir yi, yàlla na la suñ borom defal tawfeex.
Ñi ngi wax ci kàddug dongay ahlu tarbiya yëpp, di ci wax nag ci ndigalal sunu jëwriñ yi mag yi nekk ci biir Touba, muy ku mel ne Serigne Touba Mbacké ak Serigne Afi Bousso ak Serigne El Hadj Ndiaye Resit. Ñooñu ñooy jëwriñ yu mag yi ne biir Touba. Ñu yeesal ndigal li rek li jóge ci sunu jëwriñ Serigne Sidi Mbacké, di xamle lam daa xamle rek, ñu di ko soññe. Mu wax ne dongo yi dafa bëgg ñu di fi njëkk ci liggéey bi te di fi mujj, di njëkk a defar kër gi te di fi toog ba mu jeex ñu defar kër gi soog a ñaanlu. Ñu itam ñu di ci profito di soññaale mbooleem fu dongab tërbiya ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Fu nu mën a nekk rek, nan xam ne suñ bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom egsi na.
Kon nañ ko waajal fu fi waay mën a nekk rek, ñu ngi lay waxal bis bi, bëgg ñu waajal ko. Di bëgg nag itam kenn ku ci nekk addiyee ji nga ci daa joxe, foo mën a nekk, boo nekkee ci biir réew mi nga indi ko, bu fekkente nekkoo fi nga yebal ndawee ca kër ga ñu indi ko. Sëriñ bi daal loolu la wax, nañ ci taxaw te taxaw ci liggéey bi te ànd ci ak ab yar ak i teggin ak taalibe bi gu mat sukk, tey muñ bu baax a baax a baax, ndax liggéey ku bëgg lu baax da ngay nangoo muñ te nangoo dëniirlu lu baree bari. Kon daal sëriñ Sidi loolu la waxoon ne nañ ko jottali, soññu leen ci fu fi waay mën a nekk rek nga xam ne bis bi egsi na, nañ ko daa waajale ñu waajale ko noona te góorgóorlu ci suñ kemtalaayal kàttan, taxaw ci ba lépp jag. Sëriñ bi soog ñoo ñaanal kenn ku ne dellu ci sa yitte.
Bokk julliti, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Cheikh Abdou Mbacke Darou Salaam, mii jëwri ni mboolem turandoo Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yëpp, jaar ci Serigne Abdoul Khadir Ñang moom Sëñ Modou Mamoun Ñang, wàcc Serigne Abdoul Khadir Diop mii jiital mboolem coordinateur u daayira yëpp. Serigne Abdoul Khadir nee na mi ngi woo mboolem fu turandoo Cheikh Abdoul Khadir Mbacke nekk, ñu waaj ko nañ ko daan waajale ci njàngum alquran ak njàngum xasiida, li tàmbalee ci benn kaamil baluwaay man. Soo noppee nga jokkoog waa commission culturelle bi nga xam ne ñoo jiite loolu ci njiital Sëñ Abdoul Khadir Gassama ci 76 668 14 80, wala Sëñ Abdoul Khadir jiite 77 269 88 29. Lépp lu waay jàng ci alquran baa xasida, soo jokkoog ñoom danañ leen ko defal ci liggéey bi, incha allahu rabbi karim. Ñi ngi woo itam mboolem fu turandoo Cheikh Abdou Khadir Mbacke nekk, ñu def ko nan ko daan defee ci togg ay ndabi bernde andi ko ci kër gi ngir ñu waajale ko gani Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yi, ndax kat màggal jàng alxuraan ak xasida ak bernde lañ wax. Kon ñi ngi koy woo ñëpp te di leen ko yëgal, di leen ko fàttali, di ñaanit lépp lu fa waay def yàlla na Cheikh Abdou Khadir nangu ko te laqal ko fi yàq égut barke Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Ku ci bëgg lu gën a leer mën ngaa jokk Cheikh Abdou Khadir Diop mi nga xam ne moo yore wàllu coordinateur turandoo Cheikh Abdou Khadir Mbacke yëpp ci 76 686 92 07. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir mu yàgg fi lool te wér ak mboolem rakkam yëpp ci daraje Cheikh Abdoul Khadir Mbacke.
Moo doon na Bàmba tey donoom ci lislaam, moo fonk sunna, moo no doy fa sun amaam, amul moroom. Ngeen ji maam mooy ki ko doon, ku dib jullit seere na moo mat li mu doon. Ñëwam nga fii ci àddunaay sunu texe, mi mbire rey ku dul boroom doo ko fexe. Doy na ci ay kéemaanam ak ay mboo.